Acca, jërë ngeen jëf, ravi de vous retrouver encore une fois. Mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Waaye comme ni ñuy wax toujours rek, actualité oblige, ndax instant bi bët yeeg xel yeeg lépp braqué wul ci dul le 23 ak le 24 bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Lan moo xew? Finalu Coupe du Sénégal bi nga xamante ni war nañoo am, te it ku ñu ko tuddee moom bu ñu ko tuddee war na, muy suñu njiitu réew, ñu koy félicité ci li nga xamante ni def nañu ko, di ko ñaanal lépp loo xamante ni bëggal na ko Sénégal rek, suñu borom mataleel ko ko te Sénégalais gis ci seen bopp. Moom mooy lan? Waa 1xBet defati nañ liggéey bu am solo. Ah, c'est à saluer. Ñoom it ñu leen di jaajëfal, ndax gis nañ ñi nga xamante ni noonu la ñu ngànkee sport bi, ah, muy làmb ji, muy tennis bi, muy football bi, bàyyiwuñu benn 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 sport boo xamante ni Sénégalais yi doon koy def. Ba moo waral le 23 ak le 24 dañoo préparé wu. Am na sax loo xamante ne wax nañ ñu ko ci suuf, waaye xam naa loolu surprise lay doon. Waaye ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàkkaar lool, muy le roi des arènes, encore une fois moom it ñu koy ñaanal ndam li nga xamante ni moom la am récemment, yàlla na ko ci suñu borom yokk yeneen i ndam. Ah, di ko félicité bu baax a baax, di encourager adversaire am di Modou Lo, ndax moom it def na lépp li nga xamante ni moom lañ ko doon xaare. Di nuyu Pawlish bu baax, moom it ñoom ñëpp ay ambassadeur lañ ci 1xBet. Ah, di leen jaajëfal bu baax a baax. Lépp nag dara sababul tey gisee bi ak waxtaan bi mooy lan? Waxtaan ak sénégalais yi ci bés bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Dama leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Monsieur.
Kilifa gi.
Ah, borom koron baa ngi nii de, nuyu nañ la.
Bisimilah, maa ngi leen di fay. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñëpp, di ñaanal jàmm ci réew mi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, kilifa cosaan yi. Yàlla na Yàlla def jàmm fii Sénégal.
Ñu jëm ci bés bu mag boo xamante ni àdduna da koy xaar, rawatina Sénégal, muy finalu Coupe du Sénégal. Ñu tuddee ko suñu njiitu réew, monsieur Diomaye Diakhar Faye. Di ko félicité waat encore bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni def nañu ko. Tey sport mi ngi gën a développé ci Sénégal, muy làmb, muy football.
Bi nga xamante ni moom lañ ko jagleel président bi. Aussi di félicité waat encore waa Expert bi nga xamante ni taxawu nañ ci, gunge nañ ci, soutenir lañ ci. Coupe du Sénégal nag, final boobu yaakaar naa ne coupe bi ñëpp la, mbégte ñëpp lay si sport moo ci gagné. Kon yaakaar naa ne les sports di gagné, suñu fierté la, ñu ñëpp ñu bokk ci. Ndax xam naa daal dina neex, dina bëri surprise yi fa nekk. Ñëpp a ngi ci biir, te incha Allah ñi ñëpp dinañ ñëw soutenir leen, ànd ak ñoom, parce que ñun ay ambassadeur waa Expert lañu. Wax dëgg Yàlla, ñoom it lépp loo xamante ni mooy seen devoir def nañ ko suñu côté. Kon ñun tamit lii suñu devoir mooy ñu ànd ak ñoom ci bisu match boobu nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaaj Sénégal.
1xBet di def chaque événement wala boog chaque xew-xew boo xamante ni sport la, dañuy gis day def loo xamante ni day gàcceel li ñu defoon. Mais lan mooy secret waa 1xBet?
Mooy lu baax liñ fiy def, parce que tamit yaa ngi naan chaque chaque chaque, mais day ci boole chaque jour. Waaw, parce que tamit nit ñaa ngi feebar, ñi lañuy faj, ñii ñi ngi ami soxla, ñi ngi koy faj, te kenn yëgul, kenn xamul. Te bis bi nekk ak li ñuy protéger nit, ak li ñuy sauver nit, ak li ñuy taxawu nit, di jàppale nit, kenn xamul nu mu toll. Kon yaakaar naa nekkatul ay chaque la, kon chaque jour. Kon ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax, parce que Sénégal moom fi mu toll, boo amee ko lu soutenir, yaakaar naa ni moom kooku amoon loo koy fayee. Mais ñu ngi jiw ñëpp ñu fi nekk, wax dëgg Yàlla, cadre ba kaw ba suuf, ñoom ñëpp ñu baax lañu, parce que dañuy xàccandoo di doorandoo. Waaw, maanaam personnel ak police, xam naa ñu ngi leen di ñaanal.
Ñii surtout sunu kilifa Mouhamed ak Gise.
Gisee moom, xam naa maa moom mënuñu ko séddoo.
Dañu bokkoo ko rek, na ko bokkoo rek mooy maamu.
Pawlish sax nañ ñëw ci yow, mais maanaam xam nga bii football la, te moom nii te acteur làmb la, voilà, mais sportif nga. Tey bu fekkee bàyyi jug nañu ci làmb, ñu dégmal football comme nii tey. Waaw, xam nañu sax amateur football ba nga, ndax keroog seen défaite bi ni leen Barça def, gis nañu ko. Tey lan la ñuy wax ci football bi nga xam ne jël
Waaw, félicitation waa Barça yëpp. Ci ñaari félicitation laa leen jox, parce que nee naa leen victoire ngeen am, ngeen ko jël, ngeen championnat bi, ndax ñu may ma jàmm man solo lañ ma. Mais nag Yàlla baax na, comme 10 ans mënu ñu maa dab moom, garaaw du ma ci xajamal dara. Félicitation waa Barça yëpp, ngeen bàyyi di ma woo, di ma envoyé message yi. Wax dëgg Yàlla, ñun ay sportif lañu. Waaw, rafet mayo mën a jël jantal jour.
Waaw, mais lépp lépp sport la, comme ni mu ko waxee. Waaw, c'est nous dans nous quoi. Mais it làmb ji, fan nga si toll?
Lamb ji, incha Allah yàggatu dara, bientôt dinañ xam Sa Thiès fan la jëm ci kàttanu Yàlla. Xëy na peut-être jotagul, mais yàggul dara, incha Allah dinañ xam Sa Thiès ki mu war a bëre.
Parce que keroog bi ma gis Franc ne dafa.
Bu dee dañ ko jox Balla, da koy daan ci une minute. Yow, bu dee yow, si 20 secondes.
Franc, ah, daa laaj kilifaam rek. Moom bu demee mu conseillé ko, dina reculer waat. Waaw, loolu noonu laa koy conseillé.
Eh. Mais xam nga problème bi mooy Franc, est-ce que Modou Lo la? Franc xale la comme yow.
Chaque jour di nga dégg diw diw la, diw diw la, diw diw la. Balla Gaye tey ci xayma rek, boo jëlee 10 combats, dafa bëri sax. Jëlal quatre combats wala cinq combats, nga xool technique yi mu ci wane ci bëri ba daan. Ak par rapport Franc, benn technique ngay gis ci moom. Moom doole la mën a imposer nit ñi. Waaye léegi yow boo amee doole ni moom te nga dàq ko bëri, comme moom fu mu lay jaar? Yàlla rek ci mën dara. Dañ koy bàyyi wax ji nag, na wax yàlla baax na, parce que tamit moom la mérito, xam nga toll na ci, parce que ñun ñëpp tolloon nañ ci. Mbër musta daanu nag, ko dëgg yàlla, man xam naa ci dara, Balla Gaye xam na ci dara. Waaye dama koy lancé benn message bu gàtt. Ay adversaire am tàmbale ba fu mu toll 16 combats, nga jël 16 combats Balla Gaye ci ginnaaw, waxuma yëpp de. Balla Gaye, nombre de ñi king ñi mu daan, ñu mustam defet, ñun dañ cee aay. Booy tëtalu, ñun dañ cee aay. Di la wax nag, yaay balballu rek, waaye daal l'essentiel. Man moom dëgg yàlla moom mun naa bëre moom géej. Après bientôt yàlla bu mën a dogal nu ñu bëri arène, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn génération. Mais wax dëgg yàlla yorul dara lu jaaxal waa kër googu. Sama rakk rek, góor na yàlla mën na ko tenir.
Franc du sama kàddu de, roi des arènes ko Franc, gis nga ko balaa ñoo yaakaar ni man la.
Man waa ko personnel, wax dëgg yàlla noonu nee naa ko yoru bëri wuñ jaaxal, parce que bëri na bëri la, boo ko tëjee mu yàqu.
Mais est-ce que
Mais
Non, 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 yoru doole wuñ jaaxal. Xanaa moo doole nekkatul rëy dong. Waaw, parce que sportif dëgg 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 léegi basé tuñ ci poids lourd yi nga doon, dañuy basé wu ca durant yow li nga am. Mën nga am 100, 150, kii am 120, mën laa tenir, parce que foofu moom doole plus lay doon. Waaw, mais li ñuy wax rek, lam moom doole la, xel. Waaw, waaye nag boo amee benn bi rek, kii am ñaari, ah, moo la ëppale de.
Franc amul xel.
Non, encore waaw, amul xel ci kaw, ci kanam Balla Gaye, franchement parler, amu ci. Bëre yi moom bokkuñu, xam-xam yi bokkuñu, fii di bokkuñu.
Franc des fois
Da ngay dem laaju ñoom Coly Faye. Man ñi amagul defet laa la, ay Yékini, ay Bathie Seras. Non, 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 ñi amagul defet laa wax. Ñi amagul defet laa la wax de. Ma doxuma ñi am defet. Seen carrière be bokkul. Xëy na nag làmb day dox, wax dëgg yàlla. Mais daal kër Double Less googu, ku bëgg defet tamagoo defet, ah, bisimilah.
Mais Saliou, ñuy coow sa combat ak Ada Fass, ñenn ñi ñu bëri jàpp ni taxaw na, mu jékki-jékki déggaat taxawul. Sa diggante ak Ada Fass fan la toll?
Le combat boobu moom dama ne woon du ma ci wax, te foofu laa appuyé ba léegi, parce que nit amoo dul see kilifa. Waaw, promoteur bi nag woo na ma, seet si na ma, waxtaan na ak man, sama frère la, man it samay mbokk ñoom ñoo ne bu ci wax fii ak tooguñu. Moo tax combat boobu mun ma ci xuus. Mais daal Sa Thiès moom mun na am semaine bii, mun balaa ñoo tabaski incha allah di nga xam Sa Thiès kan lay bëre.
Fay boobu dañoo muus.
Mais léegi ban surprise la ñuy xaar pour le 23 ak le 24?
Non, bien sûr dañuy ñëw.
Ci final bi.
Ndax Pawlish mii xam nga jour mooy la.
Jour latéral de.
Dëgg yàlla.
Ay jour latéral.
Man du ma suivre ay làmb. Man match rek laay seetaan, yàlla xam na ko. Des fois damay am ay xarit jour, du ma jubóog ñoom, parce que ñoom li ñuy bëgg ma waxtaane ko dafay sens contraire trop. Ñoom dañuy focus trop ci ay làmb. Ñoom dañuy bëgg a xam làmb lan la. Man nag mu muy jour damaa bëgg ma xamal ma jour lan la la.
Waaw, dëgg la.
Problème boobu la ñuy am. Mais man je sais que ñun ñëpp xamante nañ, dañuy seet, dañ daan jouer ay Dakar Sacré-Cœur ñun ñëpp, wax dëgg yàlla. Mais bis bi rek, wax dëgg yàlla, sag la. Bis bi Coupe du Sénégal la ñu wax, te Sénégal la ko moom.
Sénégal la.
Kon man, pour man, coupe mënut a gën a raw Coupe du Sénégal fii ci réew mi. Ki nga ko tuddee tamit mérité na ko, waaye tamit kii ko gungee nii mën na jiit de, te mën na gunge ku ne xbet bii Da lay gunge nga yaakaar ah.
mii.
Ba sa biir néeg mu sàng la, jox la nga lekk, jox la nga naan, nga yeewaa mu joxaat la lekk.
Li ci gën a compliqué mooy di nga dem gis ko sa wet, nga yegg fekkaat ko fa.
Fekk fa toog.
Maanaam du tàqali ko ak yow.
Mooy xaalis bi may xaalis.
Da lay kaname Ginnaawe la.
Ndey joore la.
Def gauche, def droite, dem ci kaw, dem ci suuf. Ku la ko tiré nag, wax dëgg yàlla, kooku bëggul sa blessé.
Daj na la de.
Waaw, kon
Daj na la de.
Léegi ñu tëjee ko Pawlish, ndax it boobu ba tey moom ñu ngi ko àndee, moom it ñu koy félicité ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def. Boobu ba tey mu ngi daw de gauche à droite. Képp koo xamante ni bu ñu ko dékkee micro, waaw, képp koo xamante ni bu ñu ko dékkee micro mu jàll affaire rek, moom it mu ngi koy kii, loolu mën nañ ko koo seedeel.
Saa moom li mu wax moom amul lu ñu ciy dëkkaat, parce que sportif la. Sportif la, du ba bëri rek, sportif la. Te moom football kat la, jeune ñu ñoom géej waay match bu neex a de bu maa dugal. Moo tax joueurs yi sama xaalis la ñuy lekk, ni ma amee lu ma metti, li ma gën a metti sama àddina, lii ma waxi dof yi may wax. Heure bi waroon nañu fekk Pawlish gisee Manchester, waaye Yàlla moo lay vidé, Yàlla lay vidé, waaye Yàlla vidé ma ci ay way demul, vidé ma ci simb demul, lu ne vidé ma waxi dof, Yàlla mu ngi ma ci sutura tuuti ba ma nekk ci wet bi. Kon sant Yàlla nag. Final nag, final la, feet la, final feet la, feetu àddina la, feetu réew la. Suñu ñu tuddee ko suñu président, muy suñu njiitu réew. Képp ku nekk ci état daa war a ñëw parce que feet la. Gisoo Ligue des champions ni Neymar ñëwee, Cristiano Ronaldo, ñëpp ñëw parce que feet la, mooy seen feet. Lii mooy suñu feet. Ñëw leen ngeen sagal ko, sagal réew mi, sagal dëkk bi. Ba pare nag ngeen sagal expert moom, sagal na boobu, xanaa da leen sagal rek. Ñëw leen, dañuy ànd ak yéen doole yi. Am na ay surprise yu rëy, dina am ay waykat, dina am képp ku nekk ci wàllu sport dinañ la invité nga ñëw. Wasalaam, mënuñu wax lépp parce que waxee lépp dañuy daanu. Xiif nan, dëkk bi metti na, nit ñi sonn nan. Yal na réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm, dëkk bi am jàmm. Suñu roi bi gën a nekk ay roi, parce que roi day yaru te dafa yaru. Dafa te roi bi joxe ko de. Yow daal jàppal sa ñàmbur, lekk saucisson, fromage gruyère, ah loolu neex lekkal. Ku ñëw ba daal ko laal kaaw, wala laal kaaw, sangu piscine, piscine bu ko bàyyi, piscine nage, yaay def li yow yaay xool li la neex nga def li la neex, daan ki la neex, demaat tëdd jàpp sa ñàmbur. Non, loolu la làmb, loolu la.
Ñu teg ci am lu ñu neex.
Yaay xool li la neex, def li la neex, daal li la neex, tëdd jàpp sa ñàmbur. Foo la toll de. Roi ka fa roi ci roi day caaxaan, tëddal jàpp sa ñàmbur. Te xale la kii ba tey màgg bu la xale bu xelam dalee te xelam mi ngi dal, barke nu ko neex lay toll, nu ko neex lay mel, nu ko neex lay bindoo.
Ak ñi muy àndal waaye.
Barke Seydina, xale la kii, xale bu ndaw la, ay wéyam sax dagagul pour nga xam ne nu ko neex lay toll. Xale la bu ko fi jël foo ne moom mag la, yaay nax sax xale, xale ñooy bëree. Xale bu am doole ak hygiène, kii baaliwul, football lay def, jàpp ñaamuro, toog këram, yore téléphone. Moom problème téléphone daal la am. Sall ma téléphone bi su ko mënoon denc daal ba ginnaaw mu tax téléphone moom téléphone la bëgg ci xolam, moom téléphone la bëgg ci xolam, téléphone la bëgg ci xolam. Di nuyu suñu njiit, suñu xarit, suñu lépp, muy Mouhamed Rasoul Dieng. Dalaa bëgg, dalaa fonk, parce que doomi Géejawaay la. Nit ku nekk doomi Géejawaay yow da lay bëgg. Te Mouhamed Rasoul mi ngi dimbali Sénégalais yi, mi ngi dimbali àddina. Xanaa xamoo làmb, képp ku feebar sa xel du dem sa yaay, du dem sa papa, ci Mouhamed lay dem. Laaj ko bébé Elton. Bu ko suñu borom seetaanoon boole ko ñeneen ak ñeneen, ay beeke lay yor, waaye Yàlla ko boole, boole ko Mouhamed Rasoul ci fondation bi. Ay Pokola ni nit mel, ñu opéré la ci alal. Xam léegi mbëri sax dañuy yàqamte feebar parce que fu mu lay yóbbu da ngay tane. Sa piscine ngay lekk, xanaa piscine ngay lekk sax, da ngay sangu piscine, nager, ay saucisson fa la, ay ginaaru olof, lu leen la Mouhamed livré. Sooy foo ñibbi mu jox la yóbbal, jox la paas, ne la demal jox sa yaay. Kon ku mel noonu ci ab dëkk, dañ ko ñaan Yàlla suturaal ko. Di nuyu suñu Kalidou, suñu njiit muy Kalidou, bëgguñu tudd turam sax, waaye ñu wax gisee rek, waaye nit bu defee lu baax dañ koy wax. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Papi, di nuyu képp ku nekk ci benn, di nuyu Elisabeth, di nuyu Sénégal yëpp. Wasalaam, portable soit sage, bon tabaski.
Dégg ngeen ko, kon mu nekk ay kàddu yu am solo, lépp rek pour la 23 ak la 24 bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, incha Allah. Gars yi, rendez-vous stade bala, que le meilleur gagne. Très ravi de vous retrouver encore une fois. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours bégte lay nekk ci ñu leen topp li nga xam ne moom mooy information ak actualité. Comme li ñu waxoon la ñuy waxaat, actualité oblige, ndax dañoo jëm ci bés boo xamante ni àdduna da koy xaar, rawatina Sénégal, muy final Coupe du Sénégal bi nga xamante ni tuddee nañ ko suñu njiitu réew, monsieur Diomaye Diakhar Faye. Ñu koy féliciter encore une fois. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk bés bi di waa 1xBet, def ci lu am solo, ndax comme ni ñu koy defee ci làmb yi, ni ñu koy defee ci tennis yi, ni ñu koy defee ci bépp sport boo xamante ni day am Sénégal, bii dañ cee bëgg def loo wane ci loo xamante ni dina satisfaire ñi nga xam ne ñooy sportif yi. Kii nag ñu jàkkaarloo, duñ leen ko présenté ndax il est le secrétaire général bu 1xBet. Xam naa dinañu waxtaan ak moom ci lu bari ci li nga xamante ni moom mooy le 23 ak le 24 bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Waaye balaa boobu dañu koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Monsieur, ñu ngi lay nuyu.
Oui, merci beaucoup mon frère. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ci turu direction générale 1xBet Sénégal, turu personnel bi yëpp, ci turu suñu kilifa Mouhamad Rasoul Dieng ak Kalidou Guissé ak directrice marketing Elisabeth ak directeur yi ak personnel bi yëpp ak suñu ambassadeur Pawlish.
Macha Allah, kàddu gi rafet na. Ñu gis chaque année bu lu mënti am ci sport, da ngeen di def lu raw li ngeen defoon. Ñu bëggoon xam seen secret ak bés bi nga xamante ni moom lañu jëm.
Waaw, xam nga loolu mën naa wax ne philosophie la ci 1xBet Sénégal, ndax ñun dañoo taamu ne suñu liggéey dañ koy jëmale ci lépp loo xam ne dafay jëmale askan bi kanam, day jëmale réew mi kanam. Te ñun pàcc bi nga xam ne ci lañ nekk muy sport, ci lañ war a gën a fësal suñu taxaw yi ñuy taxaw kuréel yi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Moom moo tax Fédération sénégalaise de football bi nga xam ne moom mooy organiser final bii ñu jëm, ñu yàgg a contracté ak moom, mën naa wax depuis bi ñu juddoo ba léegi, ñu contracté, renouveler waat contrat bi. Léegi ci renouvellement wu contrat bi, ci kàttanu Yàlla, ci la ñu boolee ci fourchette compétition yi ñuy sponsorisé Coupe du Sénégal, boole ci beach soccer, boole ci daam yi ak pratiquement compétition yi Fédération sénégalaise di organiser yëpp. Moom moo tax bii nii di ñëw mooy finalu championnat du Sénégal, ndax ñun gëm nañ ne pour am équipe nationale bu dëgër, il faut nga am ay championnat yu baax. Moom moo tax on n'a pas hésité pour mettre les bouchées doubles pour jàppale Fédération sénégalaise de football pour que championnat bi nekk une réussite. Moom moo tax bi final bi ñu jëm di le 23 et le 24 jubse, ñu indil ñu programme ci cadre partenariat bi. Aussitôt après l'avis de la direction marketing et communication, la direction générale a validé et a marqué son intention pour accompagner leen fës ci jour bi bu baax a baax. Gaa sax bëgg nañ ci fësal suñu marque, bëgg nañ ci fësal suñu raaye, waaye li ñu gën a amal importance mooy sport bi dund. Ndax nag ki ñu ko tuddee muy kilifa réew mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu koy rendre hommage au passage, ak Coupe des Dames bi nga xam ne soxnaam lañ ko tuddee rek, jar na loolu. Rawatina nag ñun ak fédération ñu yàgg liggéey, wax dëgg Yàlla, sport ak ni ñu ko waxee ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu jàng ak jàngaleek wàllu social ak lépp, 1xBet di ci taxaw. Waaye sport moom mooy suñu domaine de prédilection, te particulièrement final bii nii dañ ko bëgg a fësal bu baax a baax a baax.
Gis nañ tamit pas mal d'ambassadeurs yoo xamante ni ci waa 1xBet lañu. Buñ ci tuddee Pawlish, tudd nañu El Hadj Diouf, tudd nañu ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ay ambassadeur lañ fii ci 1xBet. Ñoom ñëpp tamit ñuy préparé wu. Tey ban surprise boo xamante ni mën nga ko ñamal Sénégalais yi rek pour ñu gën a mën a préparer bés bi nga xamante ni moom lañ jëm?
Non, incha Allahu rabbi, suñu sponsor, suñu ambassadeurs yi, ñoom ñëpp pare nañ fi mu nekk nii, taxaw nañ pour ay surprise yu mag a mag a mag, comme niñ ko yàgg defee. Ma ciy profité di rendre hommage suñu ambassadeurs yëpp ci à travers Pawlish mi nga xam ne moom moo fi teew tey, moom it def liggéey bu mucc ayib. Waaw, comme El Hadj Diouf, comme Ñaaxarañ, comme ñeneen ak ñeneen, ay ambassadeurs yu bëri. Waaye loolu gaa bëgg a fes mi ngi ci, waaye li nga xam ne moom moo ko gën a lal mooy option bu ñu jël pour jàppale xale yi bëgg a liggéey. Looloo gën a tax ñuy mettre l'accent sur la désignation de ces ambassadeurs. Waaw, moom moo tax te wax dëgg Yàlla tam ñu ngi ciy góorgóorlu. Pawlish moom, mention spéciale à lui, parce que il est en train d'abattre un travail remarquable. Soobee Yàlla daal, bu final ba, incha Allah rabbi, 1xBet ak direction am ak équipe am yeeg ambassadeur am dinañ réserver Sénégal surprise yu mucc ayib bu soobee Yàlla.
Kon mu nekkoon le secrétaire général, ndax amul temps, donte sax waaw xaw nañu ko yombalal ngir bëgg rek waxtaan ak Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Xam naa ab ñuy jël Pawlish, mais jox leen tamit yeneen surprise yoo xamante ne ay ambassadeur lañ fii nga xamante ne moom moo ci 1xBet. Lépp lu ngeen bëgg xam rek, xaar leen ko ci 1xBet, dinañ leen leeralal lépp. Jërë ngeen.